Bàcc, nga ni élément wu Amadou Ba nga.
Oui, élément Amadou Ba la.
Mais lu la doole booleeg Amadou Ba?
Amadou Ba li ñu boole. Bon.
Candidature bi wala?
Non, du tout. Amadou Ba, man maa ko bëggal sama bopp, maa ko wutil sama bopp. Seet siw ma, yónneewul si man, deful pour man benn jéego pour ñëw si man. Man maa def jéego. Ay jéego sax laay wax pour dem si moom.
Comment? Parce que gis nga ni candidat la, am nga yaakaar.
Avant muy nekk candidat, avant même le président Macky Sall di déclarer que ne nekkul du nekk, parce que Sédhiou, président bi muy dem Sédhiou, dañuy déplacé souvent ak président buy def ay conseil des ministres décentralisation yi muy def noonu. Dañu àndoon dem Sédhiou. Bi ñuy inauguré mosquée bu Sédhiou bi, ci laa amoon occasion bu gën a leer, ma taxaw ak moom ne ko: "Monsieur le premier ministre, dama bëgg a liggéey ak yow, te liggéey bi bëgguma si vraiment intermédiaire."
Ci ban cadre liggéey bi?
Liggéey politique.
Politique.
Politique, bien sûr.
Parce que yow yaa jiite influenceur u Amadou Ba yi.
Waaw, mais bon, avant ñuy nekk ay influenceur ak ay communicateurs, ay militants la ñuy doon d'abord, moom lañ doon.
Yow militant APR nga d'abord.
Voilà, Benno Bokk Yaakaar. Ci la bokk. Mais dama ne dama décider, parce que quand même Benno Bokk Yaakaar, li muy rëy rëy, dafay am ay leader. Leader bu si nekk, yow yaay xool ka nga xam ne moo la doy si biir, nga dem ànd ak moom liggéey si wàllu politique. Donc avant ñuy nekk ay influenceurs, ay militants lañ. Donc man maa choisir dem liggéey Amadou Ba. Donc bi ma ko waxee loolu, automatiquement def na ma jëlal sama numéro cabinet bi, nga waxtaan ak ñoom, nga continuer di waxtaan ak ñoom. Ma continuer di waxtaan ak ñoom ba Yàlla def bi président ne du déclaré wu, déclaré ne du nekk candidat, dama ne automatiquement amuñu keneen ku ñuy xalaat ku dul Amadou.
Mais est-ce que du affaire nandite nga gis ne Amadou Ba mooy premier ministre, Macky mun na bañ a nekk candidat, Amadou Ba nekk ko, nga ne ah?
Mais Sédhiou ak bi président di déclaré, ça fait plus de 5 ou 4 mois comme ça.
Mais lan moo la attiré ci moom ba nga ne da ngay?
Déjà mooy le fait que mu nekk liggéeykat. Non, mais grand, li mu liggéey si réew mi bëri na. Parce que Amadou Ba déjà, comme ni nga ko xamee, Amadou Ba avant muy nekk li muy nekk ni si gouvernement président Macky Sall, mais liggéey na ak le président Abdoulaye Wade, nekk impôt et domaine, nekk fa directeur général, nekk fa cadre bi nga xamante ni bii. Te avant loolu, Amadou Ba, ku ko xam-xam ko ci détermination ak engagement pour le bien-être des Sénégalais.
Mais donc politiquement laa wax.
Waaw.
Parce que Amadou Ba, ñu bari ne politiquement c'est un, mën na wax ni tekkul lu bari ci politique.
Waaw, boobu ñu
parce que bu dee parcelle gi mu bokk dañ ko fay gagné, bu dee ci réew mi, politiquement représenté wul lu bari. Feeñ na sax ci tournée bi mu mujj a def, ci ni dafa manqué ay repères, am miinul réew mi.
Non.
Nga ne ab cëpp lay la quoi.
Bon, xam nga, gars yi moom dañoo baax, gars yi moom dañoo baax. Gars yi wax noonu, je pense que mooy ñi nga xam ne ñoom, je pense, ñoo amul ay argument yu gën a dëgër yu dul topp Amadou Ba du politicien, Amadou Ba xamul politique, Amadou amul base, ainsi de suite. Loolu c'est pas, loolu du débat actuellement. Débat actuellement bi lan la war a doon mooy yenn projet la ñu mën a teg yoo xamante ne bi yu jëm kanam, yu jëmale kanam Sénégal quoi, yoo xamante ne bi tey en tant que candidat buñ ko tegee, Sénégalais dinañ mën a am argument yi ñu bàyyee Amadou Ba ñëw si ñoom, mais pas ay non politicien la, du politicien, mus na gagné fii mu non. Loolu c'est suñu ginnaaw la nekk, parce que non, loolu c'est suñu ginnaaw la nekk, parce que Amadou Ba ak lu ñu ko mën di waxal, le président Macky Sall bi mu nekkat rek, le fait que mu choisir ko comme candidat, kooku rek war na doy Sénégalais yi comme argument ñu jël ko def ko président de la République du Sénégal. Parce que le président Macky Sall déjà, ku ko xam, xam ko ci man politique, xam doomu aadama, xam fan lay taxaw ci biir Sénégal, maîtriser nag Sénégal d'une manière générale, ko ku mu tànn rek jàppal ne kooku ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Yaakaar naa ne bu fekkonte ne Amadou Ba amul les outils qu'il faut pour jiite Sénégal wala ñu def ko candidat, Macky Sall ñàkkewul fayda noonu vraiment ba am ñoo xam ne 2008 la nekk ak ñoom. 2008 ba léegi ñu ngi ànd, avant même 2008, parce que tey boo xoolee ku ci mel ni Boun Dionne, tey yàgg na ak président Macky Sall. Bi muy nekk PDS ba fi ñu nekk tey nii. Donc bu fekkonte ne vraiment jàpp naa ne am Amadou Ba matu li mu doon, du ko mas a jël di ko jox li nga xam ne moom mooy responsabilité wu mu nekk candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, macha Allah, saa yaa ngi ñuy taggal Amadou Ba.
Il est bon. Il est bon.
Yow, ku la fal influenceur Amadou Ba yi, kan moo la ko fal?
Bon, xam nga tey.
Non, yaa ko fal sa bopp wala dañ la ko fal?
Bon, xam nga, loo mën a gis ci àdduna, organisation boo mën di gis, am na fondateur.
Waaw.
Non, dama ne kan moo la ko fal?
Waaw, baal ma yeggal, damay argumenté, damay argumenté, bàyyi ma rek.
Maanaam ñiy wax ci Amadou Ba, waaw, allez-y.
Soo ma bàyyi ma argumenté dina, parce que xam nga les influenceurs républicains la ñu tuddoon au temps de président Macky Sall. Ñun ñooy topp, ñoo doon topp président Macky Sall un peu partout dans le Sénégal. Fu mu mës a def conseil des ministres décentralisé rek, demoon nañ pratiquement nekk ak moom ak au delà comment dire kii muy def.
Loolu yëpp laaju ma ko de, man dama ne ku la ko fal.
Non, damay argumenté pour nga xam ne fu ñu jóg.
Mais lii jarul argumenté, ku la ko fal.
Non, si, jar na ko, dama jar na ko pour xam nga lan moo tax mu jar ko, parce que su ma tëbee ne la man maa ko fal sama bopp wala dañu ma ko fal, peut-être mun nga am beneen question boo ci indi boo xam ne dama la koy yombal la rek, n'est-ce pas?
Allez-y, waaw.
Dañu nekk les influenceurs républicains ñuy ànd ak président Macky Sall di dem fépp ba Yàlla def ma gàttal ko pour mu nga gagner temps. Bi Yàlla defee président Macky Sall ne du dem élection présidentielle te dafay xool kan moo baax ci Sénégal yi mu teg ko fi. Man automatiquement jour bi président ne dafay def déclaration, ci jour bi avant ma koy defee laa jël position assumé ko nag. Ma taxaw boo ne gars yi, quel que soit alpha, man Amadou Ba mooy sama candidat te moom laay jàppale. Gars yi ne non, nañu xaar bu président. Man leen am ngeen si droit, mais am na droit aussi def choix ci Amadou Ba. Ma taxaw ne Amadou Ba, gars yi ne non, mënut a nekk parce que ñun dañu dégg, dañu xam nangam sangam. Man leen man c'est un choix bi nga xam ne maa koy defal sama bopp, kenn du ma ko dicté. Ma taxaw ne Amadou Ba laay topp. Gars yi bi ñu demee noonu, bon, influencé, man maa nekkoon seen chargé de com. Ñu ne kon dañu may génn si groupe, man leen tant pis, ñu génn ma si groupe, automatiquement ma dem créer benn groupe. Groupe boobu ma créer di xool ñi nga xam ne am nañ sens, am nañ détermination pour liggéeyal Amadou, ma di leen xëcc, di leen indi benn par benn. Donc loolu moo tax tey man mun naa wax ni dama nekk juste un administrateur actuellement, nekk peut-être provisoire du groupe, voilà.
Administrateur groupe WhatsApp.
Nekk koo xam ne présentement mun naa wax ne man maay coordonnateur bi.
WhatsApp.
Te xam nga lan moo tax? Lan moo waa diglu, waa diglu, non, pas coordonnateur bi kese, groupe WhatsApp kese, non, mais plateforme bi ak contenu bi aussi.
Coordonnateur groupe WhatsApp.
Te loolu xam nga lan moo provisoire.
Plateforme ban plateforme?
Mais plateforme groupe WhatsApp, c'est une plateforme aussi, am na ay plateforme ci Facebook et ainsi de suite.
Waaw, groupe WhatsApp, waaw, dama bëgg muy leer rek, waaw.
Parce que tey xam nga lan mooy problème?
Yow saa yow dag ñoo yeb, yow yeboo Amadou Ba, ñun ñii nga yeb.
Non, non, déglu, waa déglu, waa déglu, déglu, boo ma argumenté su ma paree di nga xam li ma bëgg a wax.
Aca waa yeggaleel.
Mënuñu nekk ci wàllu organisation boo xamante ni bi leer nañu organisation bi du yombul comme ni ko gars yi di fooge, parce que tey suñu tëboon tëb ne dañuy teg benn bureau boo xam ne dañ naan X wala X, waaw.
Bureau groupe WhatsApp ba tey.
Non, pas groupe WhatsApp rek. Dama ne la le fait que man ma créer groupe WhatsApp bi avant 2 ou 3 mois avant même président def sa déclaration, naturellement na non
Waaw. Avant que yow yaay ji créé groupe bi, yaa moom groupe bi, yow yaay ña fa nekk ñëpp, yaay seen kilifa.
ci ñoom ñu nangul ma ko.
Fu ñu la ko nangulee da ngeen a voté.
Non, amagul vote, mais lu non, mais c'est normal parce que actuellement c'est di
Amul vote, amul dara, nga tëb yow da nga autoproclamé wu ne man maay seen njiit. Mais loolu c'est antidémocratique, loolu rek du mbirum démocratie. Yow ubbi yow yaag waa jooju ubbi groupe WhatsApp sama daal sama groupe WhatsApp bi, wax leen ci lu neex, ku ci bët ta wax lu neex, ma dindi la ci groupe bi, yaag booba yam rek.
waa diglu rek, diglu. Non, xam nga xool, non xool, non xool, non xool, non xool, waa diglu rek.
Yow da ngaa créer sa groupe WhatsApp fal sa bopp,
C'est que yow maanaam xool, non waa non, pas question fal sama bopp.
ku nanguwul nga retiré ko, waxal rek, loolu mooy sa mbir.
Non, jamais, parce que ku mu fay dugal déjà avant ñu lay dugal dafa am ay critères non, ay critères lañ lay tegal.
Da ngay nangu ba pare, da ngay na day nangu féete yow.
Ay critères lañ lay tegal, da ngay non, ñun pas man.
Waaw saa yi léegi man bon, léegi man affaire bi leer na, xam nga c'est que man li ma bëggoon mu leer ah kay ah ci yow la lëndëm, mais man leer na ci man ba maa la laajoon, laajatuma la, bàyyil kay ma ñëw wax
Non, leerul de, non leerul, non leerul si yow. Même su leeree si yow, leerul Sénégal yi déglu. Dama bëgg nga déglu ma.
maa ko laajoon, laajatuma la loolu.
Da man non, man maay leeral parce que da nga junj loo xamante bu ñu ko leerul day met si comprendre, tu n'as rien compris, dara nga comprendre, dara nga comprendre.
Mais li ma junj mënoo koo leeral parce que man xam naa, comprendre naa. Ah kay léegi yow da ngay leeralaatal, acca leeral, acca waaw.
Dama ne baal ma leeral. Actuellement maay président bi provisoirement. Su ñu demee ba nga xamante ne bi, waa déglu, su ñu demee ba nga xamante ne bi toog dañ ba am le nombre qu'il faut, parce que tey ñun dama jàpp ne bu fekkee ne dañu bëgg a jàppale Amadou Ba, du si ay 50 personnes, ay 40 personnes ak ay dañu bëgg a dem ba ay milliers de personnes.
C'est que dama la bëgg a xamal leen, waaw léegi may ma ñëw, may ma ñëw, waaw léegi da nga may ma ñëw.
Te loolu su boobaa dinañ taxaw ñu xool teg benn bureau boo xamante ne bi.
C'est que gis nga Betty Omar, xaw ma seetlu ngeen waaj wala seetlu leen ko, nu mu tudd bàcc,
Si la élément Amadou Ba précision bi day leer.
dégg nga, day préciser loolu, maanaam Amadou Ba sax reconnaître ko comme élément. Yow d'abord non, parce que xam nga lu tax non reconnaître ko.
Bu la neexee. Non, sa gis-gis la yow. Lu tax nga wax ko, foo ko teg?
Yow kañ nga gëj a gis Amadou Ba?
Xalaat ci Saint-Louis bi rek.
Maa ngi non, waxuma la tournée booy topp di lambar lambar yi, Gis laa la Amadou Ba, waxuma la nga topp tournée Amadou Ba di lambar lambar, waxuma la loolu. Nga bokk ci ñi ñuy yóbbaale rek, waxuma la loolu. Gis Amadou Ba laax yow.
Xam nga lan Waaw, xam nga lan mooy
Communication lu bokk
Amadou Ba xamu ko.
Waaw, xam nga non, xam nga lan mooy mbir mi.
Xamu ko.
Yow communication bi la waa léegi bëgg
Waaw, déglu,
Wóor na Yàlla
non, après nga tontu.
Non, bàyyi Non, baal ma pare
Xamu ko. Maanaam njëkkante, xam nga fi mu toll nii njëkkante dafa am. Maanaam fi mu toll nii dañuy njëkkante.
Baal ma pare Sa Ndiogou, baal ma pare.
Non, déglu ma saay. Man li ngeen di def, man technique bi ngay utiliser xam naa ko.
Xoolal, c'est normal ñu utiliser ay technique dans la politique. Xam nga lan moo tax? Parce que politique technique la. Xam nga politique lan la? Mooy njëkkante course bi. Man kenn du ma njëkk si course bi. Xam nga lan la? Ma koy def ak dignité.
Moom nag Moom nag guerrier la.
di ko def. Non, non. Non, déglu.
C'est que yow nag guerrier nga quoi, c'est que non, d'accord naa ak yow.
Non, non, Déglu, déglu, déglu.
Non, Nante la.
Dama ne la, yow bi may commencé lan laa wax?
Njëkkante.
Amadou Ba deful jéego si ñëw si man.
Waaw.
Man maa def ay jéego dem si Amadou Ba.
Waaw.
Kon c'est normal man may topp Amadou Ba, di ko défendre jusqu'au bout.
Waaw. D'accord,
Quel que soit, xoolal, xoolal ak benn désintéressement boo xamante ne bii mënoo ko comprendre.
Ban
Parce que xam nga lan la? Mooy dama gëm ne Amadou Ba moo mën defar Sénégal. Donc ñun xaaruñu si moom ay poste, xaaruñu si moom xaalis bu ñu jox, xaaruñu lenn lañ gëm.
Loolu mooy li ngay wax rek boo
Non, mais loolu moo am, parce que bu fekkonte ne dégg bu fekkonte ne xool, est-ce que xam nga ne
Lu war a ngay jël yoonu
communication groupe WhatsApp
Non, xaaral, non, xaaral ma yegaleeg sax, xaaral ma yegaleeg sax, xaaral ma yegaleeg sax, non, xaaral ma yegaleeg sax.
Groupe WhatsApp.
Est-ce que xam nga ne saa fi may waxee ak yow nii, am na ñoo xam ne ay candidats la, ñu ngi topp ci influenceur di leen recruter, di leen jox ay 5 millions, ay 3 millions.
Waaw.
Man yaa combien de fois lañ ma woo pour loolu? Ma ne leen Man laa gëm.
Amadou Ba koy def. Loolu Amadou Ba Amadou Ba koy def, moo fi jënd ay groupe WhatsApp.
Amadou Ba musu ko Boo amee preuve bi, wax ko.
Non, TikTok. Ay compte TikTok.
Boo amee preuve, jox ma preuve bi.
Non, loolu Ay preuve, loolu ñun ñëpp wax nañ ko fi.
Non, du waxuma wax ko.
Day fekk TikTok bu dox.
Non, Wax ko, d'accord, wax ko, mais preuve bi.
bu dox. dem récupérer ko pour faire sa communication.
Wax ko, mën na mais preuve bi.
Non, loolu Non, boo amul preuve du ma ko génnee fii preuve.
Waaw, wax ko yomb na. Dama ne la, dama ne la wax gi yomb na, mais Amadou Ba Amadou Ba soxlawul.
Du fii la koy génne aussi. Mais est-ce que loolu amul laa la wax? Mais yow laay wax, yow laa.
Non,
Maanaam fekk te compte TikTok muy dox, ñi lay suivre bari, mu jënd ko pour faire sa communication, am na wala amul?
Dama ne la.
Bu amee nga wax ma, bu amul ngeen ma déet.
Dama ne la Dama ne la Amadou Ba.
Bu dee yow yaa yor communication.
Dama ne la Man yoruma communication, dama ne la Amadou Ba. Waaw, Non, xam ngeen bu leen jaawale, bu leen eh.
Communication léegi di.
Moom moo ne moom bokk na ci
Effacé, génn na ca.
Waaw, da cee bokk.
Yor communication.
Waaw, non, nee na bokk na ci
Bokk ci communication ne veut pas dire yor communication.
Ci com
N'est-ce pas? Bul ma bëgg, bul ma wax loolu.
Non, yaa ne
Mais yaa ko wax, yaa ko wax di yaa ko
Non, dama ne bokk
Ah, dafa ne bokk ci communication bi.
Mais communication Ci ban côté?
ne veut pas dire yor communication.
Parce que dama ne la
Waaw, boo ma bàyyee man Xool, bokk ci communication veut pas dire yor.
Dama ne bokk ci communication bi.
Yéen ñëpp xam ngeen Khadim Dia moo yor communication Amadou Ba.
Ci ban côté? Waaw, Mais yow ci ban côté nga ko féete ci communication?
Wala xamu leen Khadim Xam nga Khadim Dia.
Si, si.
Man su ma leen ne leen maa yor communication Amadou Ba comme ça yéen da ngeen naa ma yow gaayen
Ci ban côté? Mais ci ban côté laa?
Non, digital bi nga influenceur nga wax.
Waaw, non.
Li nga wax da nga ne influenceur bi yaa ko yor.
Communication, communication. Tey li may def nii Tey li may def nii ci communication la bokk, n'est-ce pas?
Wala déet, loolu nga wax. Ndekete groupe WhatsApp nga am.
Tey li may def nii ci communication la bokk.
WhatsApp boo xamante ni dafa meree fële, ñu génne ko fa. Mu dem créer groupe WhatsApp
Non, da ngeen xoolal loolu mooy pour influenceurs yi, mais au-delà ay influenceurs yu demee noonu, am na yeneen outils yoo xam ne mën nañu ko utiliser pour def communication Amadou Ba.
Waaw, mais Bàcc.
Déjà Déjà infographe la, bëri na ay affiches yooyu gis fii Amadou Ba ñu koy muy traîner, man maa ko defar.
Bàcc.
Kii day tooñ Amadou Ba sax.
Maa ko defar. Te tamit bul fàtte ne li may def nii ci communication la bokk.
Waaw, mais yaakaaroon li ngay def ni Amadou Ba mën na la yóbbu ci yoon, parce que yow li ngay def ni jaaduwul.
Bu ma ci yóbboo, ma sante ko ci sax Yàlla.
Ah Mais jaaduwul, mais c'est que C'est que waa da nga may déglu.
Assumé.
Xam nga bàcc, yow Amadou Ba falu la. Yow yaa fal sa bopp.
Non, mais Amadou Non, du ma la mën a Amadou Ba, kenn la Mënul doon ñëpp.
Waa déglu ma ne, non, déglu ma rek. Nga ñëw fii ci télé bi. C'est que li nga def nii dafa garaaw parce que ñun da nga ñoo jël. Waa da nga may déglu.
Amadou Ba, yow nee naa wax naa la fi Xaadim.
Da nga may déglu. Béti xool ko, mu ngi dem ci yow.
Wax naa la fi, wax naa la fi, wax naa la fi.
Waaw,
Waaw, déglu.
Ma déglu rek munoo ko tola.
Déglu, wax naa la fi, wax naa la fi Xaadim.
Waxal ak man.
Eh non, déglu, wax naa la fi Xaadim Dia. Non, wax naa la fi Xaadim Dia.
Man ngay waxal.
Wax naa la fi ma Yacine. Wax naa la fi Magay, wax naa la fi Communication bi.
Waa déglu ma rek. Non, waa mais da ngay déglu.
Alaaji baal ma, man dafa am benn Alaaji, baal ma rek.
Mun yow lay doon.
Alaaji, xoolal, dama ne la.
Eh, wuy ma.
Ne ba Alaaji.
Dama ne.
Eh, saa yee baal Xam nga yow sànq waa taxawal, taxaw sànq da nga
Wuy ma. Amadou Ba. Non, non,
non, dafa
ne waa da may déglu, xam nga da ngaa ñëw fii pour ñu poser la question pour nga répondre.
Mais bon, bu ngeen ma bëggee sox tamit.
Da ngaa ne yow yaa dem wuti ji Amadou Ba, yow jot nga gisanteeg moom ba toog ak moom ba waxtaan ak moom. Gisante ngeen?
Non, pas du tout.
Ah, mais yow kon Waa déet, daf ne moom moo dem moo dem sàkku ji pour gisante ak moom.
Gisante wut ak Amadou Ba, man wax naa la ko kay. Preuve laa wóor na Gisu ko Da koy séen.
Non, loolu.
Loolu la wax, loolu la waxoon.
Loolu non, pas Saint, bon.
Sédhiou.
Du ma ko njëkk a, c'était à Sédhiou.
Waaw, Sédhiou, waaw.
C'était à Sédhiou.
Léegi nga ne kañ nga ko gëj a gis bi mu ñëwee?
Kon yow mosoo toog ak
Seen.
Bi nekkee Saint-Louis.
Dee leen leer.
Seen ngeen toog.
Wolof dafa respecté baat bi, da nga naan bi ma koy séen.
Bi ma d'accord, bi ma koy séen.
Seen. Voilà.
D'accord, boo koy séen.
Kon kay na leer nag yow tamit nag sëñ bi.
Amul problème, boo koy séen. Y a pas de souci.
Bi ma koy séen.
Waaw.
Bi ma toogee ak moom, bu ma toogul ak moom, ça c'est pas un problème. Xam nga lan la? Man maa ne la, man maa dem vers Amadou Ba. Amadou Ba ñëwul léegi te dem vers Amadou Ba Dem vers Amadou Ba bi.
Voilà, ci dem vers Amadou Ba boobu sax laa bëgg ñu taxaw tuuti. Waaw.
Amadou Ba mënul kenn ku nekk mu ñëw jàkkaarloo ak yow ne la res gérer ma lii wala gérer. Non, non, Amadou Ba dafa am ay bànqaas yoo xam ne daf koy créer ci biir, quel que soit.
Da nga koo dégg loolu, da nga koo dégg.
kii bu organisation bu
Sa communication, parce que ni ngay waxee nii.
Non, déglu.
Déglu.
Non, déglu. Khadim Dia, tout le monde sait que moom mooy gérer communication wu Amadou Ba.
Ban téléphone mooy vivre?
Ñëpp xam nañ ne, est-ce que du sama téléphone? Ñëpp xam nañ ne mooy gérer communication bu Amadou Ba, n'est-ce pas?
Gérer communication bi.
Non, mais bu fekkente ne moom mooy gérer communication Amadou Ba, ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci am na yaakaar ci ñoom ñëpp ñuy liggéey d'une manière bi nga xamante ni dañ koy def ak benn désintéressement boo xam ne teguñu si teg, amuñu benn condition boo xam ne teg nañ ko, dañuy liggéey ngir gëm, ngir xam ne Amadou Ba moo mën a jëmale Sénégal kanam, ñu koy def. Donc ku mel ni Khadim moom mooy xool ñi nga xam ne ñooñu mën na liggéey ak ñoom, mu xëccal liggéey ak ñoom.
Bàcc, ñi ànd, ñi bokk APR bari nañu, ñi ànd ak président Macky bari nañu. Lan la Amadou Ba def wala lan la accomplir ci biir APR wala ci biir Sénégal loo xamante ni yow convaincre na la ba nga dem vers moom? En général, le contraire moo doon am, politiciens yi ñoo doon dem ci nit ñi, ñu leen kaay leen ñu liggéey. Mais yow lan la convaincre?
Benn mooy tey bu ñuy wax Sénégal ci wàllu émergence, ci wàllu développement, mais mooy li ñuy gis.
Émergence mooy xale yi jël mbëkk mi.
Non, bàyyi ma.
Lii.
Tey bu ñuy wax Sénégal, non, xaaral rek, boo dégloo rek nga dégg. Problème bi nekkul ay xale yi. Xale yi bu ñu li ñuy jël yàgg nañ koo jël te daa ngeen wax oui. Donc problème bi nekkul ci xale yu jël gaal ak yu jëlul gaal. Amadou Ba dañ ko jox benn plan boo xamante ni bii Sénégal yi amul kenn ku mën a gëmmu dox dajoo ci da daloo ci dara wala nga xool gis loo xamante ni bii tey ci Sénégal ci développement bu leer naññi bu Sénégal sur tous les plans, ci wàllu école, ci wàllu ndox, ci wàllu éducation, waa disons ci wàllu.
École morte bi ñuy wax tey kon.
Non, école morte bi loolu ay appellation la, ay wax loolu yoo xamante ni bii gars yi ñoo koy créer juste pour gën a jaxase Sénégal yi ak le régime actuel. C'est ça, amul leneen. Mais tey ku mën a taxaw wax te Yàlla rek tax, da nga xam ne Amadou Ba, le plan Sénégal émergence bokk na ji nga xamante ni bi moom sax la, parce que moom moo ko planifié ba fu mu nekk actuellement, fi ñu ci agsi ñuy wax ne à quatre À 80 %, à 80 %.
Kii Amadou Ba dina ko yóbbu. Ko tooñ.
En 80 % laa la wax, à 80 %.
Mais lan la Du Sénégalais yi d'accord.
Amadou Ba Non, mais li ñu gis yow demoo Diamniadio.
Mais ça c'est que man xam nga xam nga li ma la wax. C'est que
Déglu rek, déglu, demal Diamniadio, demal Sédhiou, demal Touba, demal Fouta, n'importe où dans le Sénégal, soo fa demee da ngay gis ay réalisations yoo xamante ni bii def nañ ko à travers Sénégal émergent.
Sédhiou lu mu fa def? Réalisation la? Yan réalisation?
Nee naa la sur tous les plans.
Non, da ngay expliquer kay, parce que nit yi ñoom École bi kon tey jafe-jafe yi ñu nekk duñ ci nekk yow tamit.
Jëlal école. Non, mais jafe-jafe yi mënul ñàkk. Xam nga lan la?
Yaa ngi wax waxu ndox.
Waa jafe-jafe yi mënul ñàkk si Jafe-jafe yi mënul ñàkk si lan?
Ndox maa ngi nii, sénégalais yi boobu ba tey ñu ngi kaas dafa cher.
Xam nga lan la? Man li ma gëm mooy bu fekkonte ne dañu ne ah, enseignants yi li ñu leen di fay doyut. Wala Non, waa defal ndànk, waa defal ndànk, waa defal ndànk.
Loolu la ñuy kaas.
Non, xam nga ne tey Xoolal.
Ma bu vraiment. Waa baax na.
Xoolal, tey ku mu neex Walfadjri nii, bu leen neexoon suba suba ngeen xëy na li leen fay doyut, mais pourtant peut-être à chaque fois dañuy am ñuy yokk wala yu demee noonu, n'est-ce pas? Tey kan moo mën a wax ne tey salaire enseignant bu Sénégal, wax dëgg Yàlla, amul benn niveau? Kenn mënu ko wax. Bu dee aussi classe yi tamit, nañ ko waxante dëgg.
Provisoire yi daal ñu ngi gën a yokk.
Provisoire yi nu kenn newul amul, mais wàññeeku na.
Waxal ci sa micro.
N'est-ce pas?
Mais yaa ngi wax ci bilan matériel. Mais dafa am loo xam ne Amadou Ba da ko wax.
Dama ne.
Loolu jaaxal sénégalais yu bari. Mooy man continuité wu Macky Sall lay doon. Bu man bu ma faloo day mel ne Macky moo falu. Xam ne ci bilan Macky am na lu baax, mais am na loo xam ne rafetul.
Baaxul, d'accord.
Baaxul.
D'accord.
Mais loolu lépp mu nar ko doonu. Est-ce que ñu bari dana Amadou Ba du assumer? Moom bu ñëwoon indi boppam. Maanaam du lépp a bon ci Amadou Ba. Mais mu ñëw teg Macky fee indi boppam. Est-ce que du loolu gën woon ci moom que moom mi wéeru rek ci Macky Sall? Tey suba sax da ngay dégg presse bi ñu naan la Amadou Ba moom Macky daf mel ne Macky moo ko teel ay cumukaayam quoi. Maanaam est-ce que loolu xaw du amul lu mu yàq ci image yu Amadou Ba, le fait que moom ñëwul assumer ki bëgg a doon président, dafa war a ñëw assumer ni président laa bëgg a doon. Mais boot ci ginnaaw Macky Sall comme li waa ji wax dem ñu boot ko ay tànkam di lang. Kooku dénk ko réew, est-ce que.
Dama ne Dama ne Amadou Ba day assumer toujours ay position.
Non, moom Macky Doole Macky lay bëree quoi.
Gis nga, non, waa déglu. Yow yaa ko bëgg a bëri loo doole Macky te d'accord, même bu ko dee bëri, y a pas de souci.
moo
Xam nga lan la?
Man
Parce que c'est nous dans nous, nous amuñu problème boobu.
Day assumer, dégg nga, boo ma bàyyoo danaa wax, day assumer ay position yi nga xam ne am na ko depuis 2012 ba fi mu nekk nii.
Ni doxee da koy assumer.
Maintenant li jàpp mooy day assumer lépp, amul lu mu dul assumer.
Xale yi
Day assumer, day assumer.
Jafe-jafe yi ci réew mi da
A à Z day assumer. Xam nga lan la? Parce que moom mi ngi nekk ak président Macky Sall, di ko déglu, mu koy jox ay poste ministériel, mu koy dox ba tey mu nekk premier ministre de la République du Sénégal. Tey Yàlla def mu nekk candidat de la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Day assumer, continuité la ñu wax. Maintenant ci assumer bi, suñu borom mooy may kenn ku si nekk. Ab président Macky Sall, yéen ñi koy wax, peut-être bokk ngeen ñi nga xamante ni da ngeen ko faloon en 2012, parce que peut-être da ngeen doon xeex Ablaye Wade, parce que jàppoon ngeen ne Ablaye Wade li mu doon def peut-être baaxul, nangam sàng, n'est-ce pas? Ngeen jël Macky Sall, président Macky Sall teg ko fi. Am na loo xamante ne bi mu ñëwee, am na lu Ablaye Wade doon def àggul, mu continuer ko. Am na loo xamante ni daf ko sumbaat. Le président Amadou Ba, quel que soit résultat bu fi président Macky Sall dem, yéene mooy lan? Bu ñëwee doubler li nga xam ne moom la fi président Macky Sall bàyyi woon. Mais continue bi en tant que koo xam ne son premier ministre la, mais bu nee la président Amadou Ba mu du def continuer bi nga xam ne moo fi nekk, mais loolu
li Sénégal nekk ni da koy doubler.
Doubler, doubler, non, doubler tout ce qui est positif laa wax de.
Booy bëri nañ ci kaso bi.
Dama ne tout ce qui est positif da koy doubler.
Gën a dellu ginnaaw. Justice buy nërmeelu.
Non, non, du tout, du tout.
Loolu la kay.
Non, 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 loolu sa gis-gis la rek. Appréciation de chaque ku nekk ak appréciation bi ngay Merci.
Waxtu wi jeex na. Li ñu cërale woon ayca.
Voilà, bon, xam naa ne tëj bi moom dina xaw compliqué parce que li ñu ban pour man émission bu gudd lay doon par rapport ak.
Am nga 30 minutes de.
30 minutes dafa ndaw, mais bon, parce que déjà RFDS dañ ci waroon wax, muy respect aux forces de défense et de sécurité. Aussi suñu mouvement bi tam dañ ci waroon wax parce que déjà Voilà, dañu war a def li nga xam ne moom mooy, je sais pas si vous me le permettez, li nga xam ne moom mooy benn conférence de presse.
ñëwaatee ñu wax ci. Temps bee jeex après.
Voilà.
Yow keneen day ñëw.
Ah, mais day na waa de, gàtt na de. Voilà, donc daal mu nuyu sama gars yëpp, ah, ñoom Khadim, le président Khadim sama waay, ak Massila Gaye, ak ñoom DG, bon, Yacine, ma Yacine Ndiaye, tout le monde ñi nga xam ne ñu bokk ci communication bi. Voilà, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax daal gars yi nañ jàpp te xam ne affaire bi du kenn Amadou Ba la, gëmuñu keneen, toppuñu keneen, Amadou Ba la, te 2024 moo koy gérer incha Allah dès le premier tour. Jàpp leen loolu à 58 % ou 5 60 %. Jàpp leen loolu.
Mi ngi noonu, 58 moom.
Mooy am.
2019 58 la joxoon Macky. Jërëjëf.
Voilà.
Ñu lay jaajëfal nag, di kontaan ci ñëw bi, ah, teel nga ñëw, ah, di la nuyu, di la nga nuyu waa Touba.
Incha Allah.
Waaw, ñun ñu tamit la Amadou Ba nuyul ñu ko bu baax.
Incha Allah.
Merci.
Ayca, ñu ngi lay remercier Omar, di remercier Bathie Sylla. Je rappelle que ni moom mooy coordonnateur mouvement soutien à Amadou Ba, nekk bokk également ci cellule com bu Amadou Ba 2024.